Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey fekk si nañ kilifa goo xamante ni jàpp naa ne bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci Sénégal, muy Seydina Alioune borom gis-gis, di sëtu góor gaala. Dafa am nag ay révélation yoo xamante ni dana ko def jëmale ko ci réew mi, parce que am na loo xamante ni jot naa xew, mu ne ma su ma ci àdduwul leeral ci rek mën naa doy waar. Jëmm ju bëri baatin la, waaye jëmm la joo xamante ni li ko Yàlla may dafa bëri. Kii mooy borom entreprise bi nga xamante ni mooy mise à jour. Danañ ci dugg ci kanam andi ci leeral, mais sëñ bi, dama lay bàyyi nga nuyoo tey ñu waxtaanee lu bëree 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 bëri, rawatina actuellement li nga xamante ni moom mooy góomu Sénégal.
Allahi alqaa'il qaala ya Muusa in istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuka wa kun min assaakirin. Salaamu aleykum. Alaaji dégg daaj, maa ngi lay nuyu, di ziar mbokk réew bitim réew ak mbokki réew mi, di xaasal waa diaspora bi nga xam ne waxtu nekk dañuy safoo suñu jëmm, dañuy topp à travers site bii nga xam ne mooy MPROD TV. Di nuyu Grand Médoune mi nga xam ne moom min na kër gi. Bëgg naa ñu waxtaanooy xam-xam nag tey, incha allahu rabbi, waaye du ma dañ di ñaanal xalifa généraux yi nga xam ne bu ñuy wax tey kaaraange dëkk bi ñoom ñoo ko téye. Ñaanal leen borom bi subhaanahu wa taala yokk seeni fan bañ mën a méngoo seen mboolem mbir, mottali seen mboolem mission bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon alaaji dégg ñu doxal.
Waaw, tey bi ma ñëwee dama fekk cabinet bi ci kaw, deuxième xuma troisième, ngay defar installation bureau yi. Am na élément yoo xamante sax dañ ko ci jot a jël, donte ci kaw am na lu ci des, mais produit bi nga xam yaa ngi koy liggéey ci wàllum kattan, nga xamante ni produit la bu efficace te laboratoire dañ koo segg, muy mise à jour. Dinañ ko laaj, mais balaa boobu sëñ bi, Sénégal yu bëri naw nañ la te xam nañ ne li nekkoon ci sa maam muy góor kaala mi ngi ci yow, muy sa maam da daan xool nit rek xam mooy kan, xam saraxam, xam li mu nekkee woon démb, xam li war a xew ginnaaw suba. Dégg naa istixaar boobu ak istixbaar boobu yow da nga koy def.
Alaaj dégg daaj, seet xanaa ku ma xamul, ma naan ñaan Yàlla, xanaa ku ma xamul wala ku ma déggul wala ku ma jëflantewul, waaye képp ku ma jëflanteel benn baat laa dégg nga may wax: ah man de yéex naa laa xam. Anamu seet nag man amul bu ma ci bàyyi. Mboolem fànn seet yépp, li ñuy jàng ci téere dañoo dem jàng ko, li ñuy gëstu ci beneen fànn yi dañoo dem gëstu ko. Moo tax ñun wàllu seet damay wax ne moo gën a am important kii woote woo sëriñ xam ko. Man damay seetee ndox waxtu nekk ma wax la ko, ndax doomi aadama yi seen tabi hawaa yu naar yu turaab yu ak maa yu la. Nit ci ndox bu lay seetloo, am na anam bu gën a gaaw pour nga génneel ko addinaam. Nit suuf noonu kaza kaza kaza, ñoomi ñëpp ku ci nekk rek am na fànn boo ko war a seetee, ndax Yàlla wa ja'alna min al maa'i kulli shay hayyin afala yu'minun la wax. Ramli bii ni nit ñi bind nañ ci ay téere, da ngay dem nga jàng ko, gëstu ko, xam ko, di ko seetalee doomi aadama. Waaye du ma dëñ di wax ne képp koo xam ne fii ci Sénégal yaa ngi noyyi, nga yónnee ma sa empreinte digitale bi, ndax nit day bokk ak nit ndey ak baay, ngeen génnee ci mbenn biir. Mais lii amul mbindeefu Yàlla yi kenn ku ko niroo. Danay feeñ ci tukki aéroport, xam nga fa yaa ngi fay jaar. Danay feeñ ci mboolem foo xam ne doomi aadama dafay dem. Tey buñ toogoon fii ñun ñi am ku def lenn lu ndaw, mu laal ko ak loxom, danay dem sa ba génn ci autopsie. Kon nag empreinte digitale dafa nekk mbir moo xam ne buñ ne moom la ñuy seetee, man képp maa koy seetee ci réew mi. C'est une preuve scientifique incontournable dans la résolution des affaires. Alaaj dégg daaj, amul anamu seet bu ma du seetee, waaye ci biir seet boobu nag si laay demee ba xam nit ki mooy kan. Man date de naissance rek nit dama koy wax, ma wax ko sa jikko, wax ko ne ko moytul lii, jabar jii nga takk damay wax ne ku ne ko fase ko, kii jigu la, boo nekk ak moom doo gudd fan wala moom moo lay teññi. Seet dafa nekk maanaam matière boo xam ne nit da koo war a dem xam. Maa ngi fi wax ne waxtu nekk ne leen Dalilul Xayraan ak Abu Mahshari al Valaki, ñenn ci sëriñ si donte manuñ ko, buñ ñëwee fii buñ sukkee sama ron ma wax leen ko. Ixsib ismu sax moom moo la koy wax, wa ismuhum ummuhu, summa asqutul jumla bi arba, fa in baqiya waaxid, moom dalay wax fa tabiu naar yu. Noonu la la koy waxee, nee na da ngay xisaab turu nit ki ak turu yaayam, foofu turu papaam, ndax meen moo gën a jege. Bu desee nangam moo tax chiffre bu ne am na lu muy taxawee ci doomi aadama. Kon nag xamal ne dégg daaj, képp koo xam ne seet képp moo la yitteel, boo contacté Seydina Aliou fekk mu am jot man laa seetal, dina la wax li weesu sa dund mooy le passé, wax la fi ngay dund mooy le présent, ak li ñëwagut mooy le futur. Ñetti temps yooyu medun, képp koo xam ne jalgati nga ko rek da ngay ut xaalis wala ngay def folklore wala yu nu mel, te la chaque ñun nekkuñ ci loolu. Bismillah.
Tey da ngay jël benn bouteille. Ñu waxtaanee garab gi nga xamante ni mooy mise à jour. Garab gi, xam nga nit dañ daan wax naan mën na sëy lu ëpp 30 minutes, mais mën na ko jural ay effet, mais da nga ci liggéey loo xamante ni garab gi nit mën na ko jël sëy 2 heures de temps te du ci am benn effet ci yaramam, du ci am benn feebar ci yaramam, parce que da nga ko segg ci laboratoire yi. Jàpp naa ne ku yëg ci kaw ba gis cabinet yi, gis ni mu bindoo, Gis garab gi, maanaam même ki nit dara ki dara jotul sax daf koo war di naan, parce que loolu yaa ngi koy expliquer ci étiquette bi. Digg naa bokk na ci garab yi gën a gaaw a maye ngóore ci doomu aadama. Nit ki mën na koo jël say 2 heures de temps te du daanu, ta du am benn problème ci santé, ndax yuy faj rek moo ci nekk.
Dégg nga garabu ngóora bu ne, dégg nga tur bu ne, mais buñ ne la mise à jour, comme son nom l'indique, doomi aadama bépp virus bu nekk ci jëmmam ak koo mën a doon ak feebar boo mën a nekk, feebar boo mën a am ci àddina, man butéel bii laa lay jox. Ala jéggi daaj, ñun dañuy voyager, dañuy dem partout dans le monde, lu ne ku ne la ñuy gis. Am na sax la fois passée ki fi defoon nekk ak jigéen ñi di sëy ak yooyu noonu, mën nañ cee wax lenn ci moom, mais c'est pas l'appel, parce que dafa am yoo xam ne man bëgguma di ci xuus. Mais mise à jour dafa nekk garab goo xam ne amul garab gu yem ak moom fii ci Sénégal. Amul garab ba pare dafa sell, ba pare saful dara. Boo koy naan comme kuy naan ndoxu Kirène, ndax nit ñi bokkuñ niveau, ndax mag da koy naan, xale da koy naan. Dem na sa boo xoolee tey étiquette bi dañ see bind ne xale bu amut nangam mën na koo naanee nangam. Ki am ballottement daf koy dindi ba mu set wecc. Ki nga xam ne dafa am hémorroïde externe wala interne, garab gii daf koy dindi ba mu jeex tàkk. Ki am rhumatisme, jigéen bi am kyste, dem na sax ba doomi aadama bi nga xam ne dafa am ay salte ci biiram ba mu tere ko am doom, garab gii bu ko naanee da koy dindi ba mu jeex tàkk. Alaaj dégg daaj, ki am 80 ans, 80 ans bay doxee bant, mënta sëy, bu jëlee ci garab gii dana sëye sëye sëy ba bëgg.
Yow lay wax ni.
Amul sikki sàkk ne képp ku ko jël te sëy rek. Mais garab nag li ci gën mooy buy faj.
Buy faj, waaw.
Mais tey nga naan tey Médoune benn benn garab ànd ak sa soxna prip, suba nga utiwaat garab boobu, déedéet. Kii daf lay traité définitivement. Jigéen bi nga xam ne du yëg bànneex ci wàllu sëy, jigéen bi nga xam ne du yëg bànneex ci wàllu sëy, programmé nañ ko ci. Bés bu ko naanee balaa def 2 jours dana xam ne man la ma daan yëg ak la ma yëg tey nekkatuñ benn. Xale bi bañ a màgg sax bu ko naanee, ki am kuli crasse, ki nga xam ne boppam duy am karaw, wala nit ki nga xam ne dafa xiiboon, ku dut lekk, ku dut naan ak ku dut nelaw, maanaam xeet yi nga xam ne moo dëkk moom mooy feebar yi nga xam ne moom lañ gis fii ci Sénégal. Képp koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dogal na nga am ci mise à jour bi, seedeel naa la da nga oote waat, te lii c'est garanti. Ña koy joxe man maa leen koy jox. Te gis nga sachet yi, képp ku ko jëndee feneen fu dut fii, dañ laa nax. Benn numéro moo am ci cabine bi la ne, mooy 76. Mooy Ismaïl, wax naa la ko la fois passée. Mooy 76 220 36 36. Numéro cabine bi 76 220 36 36. Man ci beneen part laa ne. Ndax manuma nekk di faj soxla jaamu Yàlla yi en même temps tamit may jaay ay garab. Mais maa koy voyager, maa koy ut, te naar yi ñoo gën a xam lii.
Ok, nga garab bi ndax ki dara jotul, parce que am na góor ñoom ay jàmbaar lañ. Am nañ tuuti ci ngóora. Ndax ki dara jotul mën na ko tàbbali pour prévenir boppam?
Man en personne, du wàllu ngóora, du wàllu dara, mais dama koy utiliser. Te ñeme naa koo jox ku ma neex ci àddina te du ma ci am da ala jéggi. Est-ce que bañ commencé def émission ba léegi mas nga gis ma wax ci lu ñàkk fulla, wala ma def lu ñàkk fulla, wala may waxee tànk ñàkk fulla? Du ma ko def jamais, au plus grand jamais. Dama koy répéter chaque jour, ba ñi may àndal sax dama leen di jox cër ci li may def, rawatina ak soppay xarit am di jàmm, te fu ne la may nit di ooye na ma sëy naa la dama laa sopp. Kon lépp lu may wax sénégalais, c'est la vérité. Lépp lu may wax nag, garab nag sunguf baax na, du ma ko fi teggi. Mais nit nag boo demee ba Yàlla may la yenn ci ay moyen nga bëgg a satisfaire sénégalais yi, foog ngay dem di investir sa alal ngir jëriñ Sénégal. Gëm Yàlla du mat mukk tant que yow li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk jullit yi, ndax laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li aqi maa yuhibbu li nafsihi la xadis bi wax. Alaa jéggi daaj pour tëj. Mise à jour bi disponible partout dans le monde. Ki ne Amérique, GP yaa ngi fi. Ki ne Espagne, Allemagne, France, mboolem diaspora bi ku ko bëgg, boo wootee dañ la koy emballé. Bouteille yi c'est classique. Amul lenn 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 doo ci daj dara. Dañ koo segg ba mu doon maanaam lii lu ma ci mën a wax sax alaaj dégg mën nañ cee wax ba suba ci fajar, te lii ma ci bëgg a wax du jeex. Mise à jour mooy c'est le meilleur. Amul garab gu man garab gii fii ci Sénégal. Moo man garab yépp, moo taxawee garab yépp kaw. Ku ko naan di nga ko jëlaat. Traitement bi nag trois bouteilles, am na ñoo xam ne deux bouteilles la ñuy jël. Mais en tout cas Képp ku ko naan, di nga gis sa yaram wala nga sentir loo xam ne mosoo ko sentir sa vie. Baax na, jërëjëf.
Ay ci numéro baa nga noonu affiché, 76 220 36 36.
Mooy numéro cabine bi.
Mooy numéro cabine bi. Adresse mi ngi nekk fii ci Dakar, diwaanu Cité Damel. Sëñ bi, dafa am càngat goo xamante ni jàpp naa ne nit warut a yeewoo ci dëkk bi te sangoowu ko. Parce que li muy def, effet yi moo bëri, muy càngatu raw say maas bi.
Xam nga dama fee waxoon ba année bi kii ne leen année bi année xiiwal la. Ndax année bi ci jullit ma ngi jàpp 1446. Ma ngi jàpp ci ay alquran bi wax ne inna haza la rizquna ma lahum min nafadin. Yàllaa ngi wax jaamam yépp ne leen lii samay xiiwal la, te xiiwal yi du dakk ba ilaa yawmi din. At mii ñu jëm nag, le 1er janvier, man damay def déclaration wax at mi nan la tëddee ak lépp. Mais cangat ba may cangatoo nit ñi sa at mi sax c'est programmé. Est-ce que xam nga ne suratul waaqia am na anam buñ koy liggéeyee ñun? Mbooleem jaamu Yàlla boo xam ne utiliser nga ko sa jëmm, billaahi sa giiru dund doo torox, te sa giiru dund doo ñàkk sutura. Ki am nga am, ku amul nga am. Dana dem ba mbooloo mi ñëpp dañuy foog ne ay jinne ñoo lay jox. Alquran dafa bëri doole. Ku ko dummooyu nag yaa am problème. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Gis nga suratul waaqia, ngëneel yu ci ne, dégg nga lu nekk nag ci internet, mais lii ma lay wax, suratul waaqia booy xool 99 aaya la. Moo jàpp asmaullahi alxusna, ndax Yàlla li mu wax walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Boo demee ci mim yi nekk foofu noonu 114 la, 114 yooyu noonu moo jàpp ci saaru alquraan yi, ndax li mu saaru alquraan yi 114 la. Léegi nag mim yëpp la ñuy ubbi. Lañ siy def nag mooy code bi gën a rëy. Boo xoolee lii, liggéey la boo xam ne liggéey bu pare la. Mim yëpp buñ ko ubbee lañ ciy def mooy code boo xam ne Médoune bu ko jël, bu noppee cangat gi nag, lii la muy àndal. Médoune jëlal lii. Ay dàll carax lay àndal. Danay àndal sept pack, sept paires dàll. Moo ngi nii ma tiim. Léegi paires yi ngay jël, gannaaw boo xoojee saafara ba noppi, paire bu nekk nga dugal ko ci ba mu nekk nii, da nga koy def ci poll yu mag yi. Saa boo sangoo ba pare, Yàlla juróom-ñaari fan la bind, juróom-ñaari suuf ak juróom-ñaari asamaan. Saa boo sanga seppil benn nga bàyyi ko ba mboow nga saraxe ko. Même boo ko mënta saraxe mu génn, bàyyi ko ci kër gi ñu koy doxee. Billahi amul ku koy am ci addinaam te doo raw say maas. Amul ku koy sangoo ci àddina te sa mboolem mbiru àdduna ba, amul ku koy sangoo te doo am sag ci famille. Ki ne Europe sax, damay wax ne cangat gii amul lu ko gën a gaaw ci may kayit. Gis nga man jox naa ko nit, même pas 18 jours mu oo ma ne ma teg naa baaraam. Wa ma shahidna illa bi ma alim naa. Man du ma fenal ku Yàlla sàkk, ndax nit du ma jox loo xam ne manuma ko. Ndax su ma toogee fii di wax sénégalais ne nit lii mën naa may xaalis, ñu gis ma di ma yërëm wala ma mel ni koo xam ne dama lekkuma wala yu demee noonu, man nekkuma ci yooyu. Lépp lu may wax nit ñi xaq la, dëgg la. Gis nga cangat gii alaaj jéggi daaj. Gis nga bu dee bayre, da lay jox bayre boo xam ne ku la gis daf lay sopp. Bayre laa wax, bayre. Ba mel ni musicien boobu, xaw ma nu ma koy waxee, jarul wax tudd. Gis nga képp ku ko sangoo, ku la gis daf lay sopp. Waaye képp ku ko sangoo, jàppal ne doo takkook alal. Waaye képp ku ko sangoo nga nekk bitim réew, tubaab da lay bëgg. Nit ku ñuul boo dëkkeek moom da lay bëgg. Te lii dara gënu koo gaaw ci utam kayit. Fii ba at mii ba at mi ti ñëw, képp ku ko man nang am, nang ko am. Man nag samay mbir tënkut de jox ma nangam. Man mën naa jëflanteeg faqir bi, mën naa jëflanteeg xani, ki am ak ki ñàkk laa yemale. Ndax fayu ki Yàlla moo ëpp fayu doomi aadama. Kon nag cangat gii di raw say maas, man maa koy liggéey. Dinaa koy liggéey ci suratul waaqia, ci anam boo xam ne nit mosu koo présenté wu ci internet. Te képp ku ma ko mas a defal, mënoon naa génnee ay vocal, mais xam nga yooyu moom daanaka man nekkuma ci yooyu. Mais jàppal ne cangat gi mooy raw say maas, képp koo ko defal mu gis ci tawfeex, incha Allahu rabbi.
Dafa am lu ma bëgg tamit ñu gën cee xuus. Kaaraange toll nañ foo xamante ni faaw nit ki di ko jëfandikoo. Dégg naa yor nga luy aar nit loo xamante ni danga naan benn yoon rek bu ko nit ki xasee laal ci yaramam, kooku nit mënatu koo liggéey ci des ci àddunaam.
Alquran dafa wax ne Yaasin lima xuri'a li kulli shay'in fil wujud lawul xalb wa xalbul quran Yaasin. Nga ne li nekk suratul Yaasin dafa bari lool. Kon naka noonu li ma ciy wax mooy doomi aadama bi nga xam ne borom kër nga mënoo yegg ci Seydina Aliou, lii ma lay wax jéem koo def. Fexeel nga jënd 11 puso, 11 puso nga teg à part. Nga dem ku la bindal suratul Yaasin baada kulli ayatin yaa kaafi 11 fois. Bu paree nga xooj cangat gi def ci puso yi. Boo paree bu la neexee sangu ci, sangu ci waa kër gi, puso yooyu nga ñaan ci say soxla, gas nga suul ko. Ku la laal borom am. Man nag li may liggéey ci kaaraange, avertissement laa lay njëkk a wax nga def ko. Ndax balaa ma la koy liggéeyal, bu dee yow Médoune mooy sa papa, demal na ko papa mu ne ah, nga ne ko defal attention ci man. Nga dem sa yaay noonu, sa jabar, say rak, membre famille bi sax bu ñu toogee avertir leen. Ku la laal nga fekk ko principal mu tëdd.
Képp ku la laal laa wax. Da ngay dem léegi fekk ñu sampal ko perfusion. Loolu amul sikki sàkk. Mën nañ ko, ñoo ngi koy defal ñi te ñi ñuy ngemb bokkuñ ak ñeneen. Man damay wax rek, képp koo xam ne maa ngi lay ñaanal ba àdduna tukki, doo bokk ak keneen ku ñuy ñaanal. Parce que man sama bopp laa xam, la may liggéey laa xam, moom laa assuré, te képp ku ma ko jëflanteel, Yàlla defal na la tawfeex, alhamdulillah.
Looñu mën a leeral, waxal ñu ko tuuti ci li nga xam ne moom mooy boole ab diggante, lu mel ne nopp góor ak jigéen.
Nopp nag, li ma ci wax waxtu nekk rek, xam-xam bu ñuul lañ ciy def ak xam-xam bu weex. Ndax doomi aadama yi nu seen tabia yi uutee, noonu la leen jàpp. Am na ñoo xam ne ba doon doon fas ba ilaa yawmi diin du leen jàpp. Am na ñoo xam ne boo yëkkati woon tey xeer bu gën a rëy nga sëf leen, du leen jàpp. Mais am na ci ñoo xam ne tur Yàlla rek dañ ciy nopp. Keroog wax naa la fi, def naa fi benn explication. Ne la ka annahunna yaaxuutu wal marjaan bopp ngay dégg ci Alquran, mën naa boole diggante xol ak xol ba ilaa yawmi diin duñ tàqali ko. Mais góor ñi tamit, li may waxtu nekk, nañu yërëm jigéen ñi. Jigéen dafa doy waar. Da ngay takkee jigéen ci anam boo xam ne ku ko gis da koy bëgg. Yow boo ko takkee ba pare, mu ñëw am benn doom, ñaar doom, bàyyi ndok nga de déedéet. Dafa am loo xam ne kóllëre la. Nit ak nu mala ngeen ñu dañ dimbalante jigéen. Jigéen ñi tamit day gis koo xam ne dañ nit day investir ci yow, nga jàppee ko dof, mu lay dimbale, mu lay dimbale. Un bon jour nga gis ab Ousmane mii dem topp ko. Yaa ngi dégg? Bàyyi loolu tamit baaxut. Mbir yi nañ ko teg ci yoon. Jigéen ñi yërëm góor ñi, góor ñi yërëm jigéen. Buñ ko defee taw. Waaye wàllu nopp, képp koo xam ne cooytu ngoom ko, ma xam ko anam ba ma ko jaar, su ma la ko jaaree 48 heures nga tàqali ko loolu. Wasalaam.
Xam naa ne dañuy waaj a tàggatoo, mais balaa boobu, infection am na loo ci mën a leeral?
Infection moom, li may wax waxtu nekk rek, secret bi may naa ko. Ba ci garab bii di mise à jour. Je dis et je répète. Ba ci garab gii di mise à jour, képp ku ko jël, boo amoon infection buy xelli, daf koy raxas ba mu set wecc. Mais dama waxoon ne képp ku mën a jël dugub, quantité boo ci mën a am ak noo ko mën a amee, nga jël ko, nga jël benn, nga jël ndox mu neex, mën na nekk Kirène wala nangam, nga jël ko, bul ko soq, bul ko sebeti, bu ko def dara. Première, xam nga mën nga ko jëndee foo xam ne sa xel du la may nga naan ko. Na nga ko layandi tuuti rek, nga sotti ko ci ab barab bu am ndox mu neex. Nga bàyyi ko 3 heures de temps ba mu jaxasoo, nga ñëw di xenti kaas di naan. Day raxas infection ba mu jeex tàkk. Boo demee ba sant ne lii moo ngi am odeur, nga tur ko, defaat leneen. Alaaj dégg daal, lii képp ku ko def, infection boo mën a am ci àdduna daf koy raxas ba mu set wecc. Wasalaam.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may wax rek waxtu wu nekk, di alerter ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon dëkk bi la fois passée. Alaaj dégg, balaa yàgg gis naa lu mat quatre hommes d'affaires wala quatre politiciens yoo xam ne nguur gi weesu jàpp nañ ne mucc nañ, mais ñoo ngi ci yoon woo xam ne maa ngi lay seedeel ne balaa yàgg da nga gis ne yuux danañ ko déggee fuñ ko foogutoon. Fay coow nag, dañ see war a insister. Amul defal lu ne, lekkal milliard, boo ñëwee sukk sama ron, su ma ne la lii amul ku Yàlla sàkk ku koy tuddati ci làmmiñam, jàppal ne loolu ngay am. Gis naa ko nii muy ñëw. Balaa yàgg da nga gis ay nit ñoo xam ne danañ leen signaler te dana leen jëli, te amaana buñ moytut seen alal danañ dem bay tàllal loxo di yalwaan, ndax liñ jël dafa bari. Lu baree bari lañ jël, te anam buñ ko jëlee du anam bu tegu ci siraatal mustaqim. Kon nag nañ jug uti wallu fay coow li. Buñ ko deful, ñoom ñëpp danañ am problème. Di ñaanal sëriñ daara yi, di ñaanal mbokki taalibe yëpp, di wax ñi man li may gën a neex sama àdduna mooy taalibe daara, ndongo daara yi nañ gëm seen bopp te xam ne réew mi kenn ëpp leen fi cër. Gis nga kiy wax comment vas-tu ak kuy wax kay wal xaal ñoo yem. Alxuraan moo sut lépp, moo gën lépp, emut ak leneen. Ku jël leneen nag di ko tëkkaleeg Alxuraan, yaa fay des. Xanaa ko moo sungu fii ngay gis yëpp Illimix la. Page orange dafay jeex, mais Alxuraan day des ci yaram. Sa baay sa bu ko doon sangoo, yow boo ñëwee da nga ci kii. Te français lu ñuy wax proverbe: quand on ne sait pas l'endroit où l'on va, on retourne à l'endroit où l'on vient. Doomu aadama boo demee ba xamatoo foo jëm, Médoune, da ngay dellu si fi nga. Kon nag maa ngi ñaanal réew mi, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi safoo jëmm ji di Seydina Aliou, di wax ne wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Seydina Alioune surtout góor kaala la ñu fekk si woon tey, muy borom gis-gis, doon def ak moom waxtaan ak ci gis-gisam li nga xamante ni teg na ko jamono ji, muy cabinet bi nga xamante ni nekk na fi ci diwaanu Dakar, cité Damel. Cabinet bi nga xam day faj li nga xam mooy affaire néew kattan, affaire ngóora. Waaye mise à jour bi, jàpp naa ne du ngóora rek lay faj, bëri na lu muy faj. Gis ngeen leeral yi mu ci leeral. Numéro boobu mooy 76 220 36 36, mooy jaay garabu kattan bi. Bokkut ak numéro yi nga xamante ni moo affiché noonu, nga xamante ni mooy numéro yi nga ku ko soxla personnellement ci wàllum ñaan wala ci wàllum say yokkute wala wàllum kaaraange, ci nga koy jot. Ay ci mbokki, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ngi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah.